Léegi loolu ci actualité du jour.
Waaw, maa ngi la koy wax sànq. Tey session extraordinaire bi ñu doon amal foofu, convoqué woon député yi, moom président bu Assemblée nationale ba balaa muy clôturer mbir ya daal, yëkkati na ay kaddu di wax ne rek ak rappeler li nga xamante ne ni moom moo encadré fonctionnement wu institution boobu di Assemblée nationale, ak kaddu yi nga xam ne doon nañ ko yëkkati fan yi ci penc mi, ku nekk rek di ko joxe nu mu la neexee. Ginnaaw ba ñu tëjee mbir yi nag, ñoom bi ñu génnee, ñoom député yi sekk nañu ak ay waxtaan yoo xamante ne ni ci biti ak journaliste yi. Kii di Amadou Ba nag yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci xaalis bi nga xamante ne ni ñu ngi koy faral di jox ñenn ñi. Ñu ànd ak Lay Diallo mu digtal ñu ko, ñu dellusiwaat.
Majorité Pastef ni ginnaaw coow bari na ci fonds politique, léegi dañ koy utal régime juridique, maanaam dañuy teg cadre boo xam ne ku nekk yore fonds politique dañuy xam yow la kan. Dootul nekkati rek xaalis yoo xamante ni dañ lay jox, kenn xamul kañ lañ la ko jox, kenn xamul loo ciy dugal, loo ciy génne, kenn du ko contrôler. Ñu utal ko régime bu bees, képp ku yore fonds ñu mën koo contrôler. Ñu wax yan fonds, parce que état nag du lépp lañ war a xam, mais fonds yi nga xam ni dafa toucher sécurité état ak yooyu dañ ko ciy génne, mais ñu wax buñ ko ci génnee nan lañ koy doxal. Assemblée warul joxe xaalis te waxul nan lañ koy saytoo. Moo tax ñi nga xam ne ñu ngi wax di coow, lii du politique, c'est pas une question de querelle politique. Lii mooy jub jubal jubbanti bi ñu waxoon. Programme boo ubbi bindoon nañ ko ci, yàgg nañ koo wax. Comme que ñu ngi jiiñ ay nit naan premier ministre am na, diw am na, mu ne kaay leen ñu leeral lépp. Groupe Pastef ni léegi nañ leen teg lépp sur la table. Képp ku yorati fonds politique, fonds bu ñu la mën a jox, li ñuy wax les crédits spéciaux, nga xam ne dañ ko war a doxal lu génn ci doxalinu budget. Mais nag saytu bi foog mu am, mënuñu koo jox kenn nga koy politiquer, nga koy defe leneen, nga koy utiliser pour sa bopp. Boo gisee sunu nguur yi yàgg ñoo sonn ci yokk salaire ministre ak salaire président. Xam ngay président buy fayee, buy gérer budget, bu defee mandat ba pare dina gérer 30 000 milliards. Nga ni kooku da nga koy fay 5 millions. Boo gisee ministre di gérer ay milliards nga koy fay 3 millions, te mosuñoo kaas, parce que fonds yooyu moom mooy alimenté, te loolu baaxul. Mën na am dëgg la ak du dëgg, mais fantasme bi day tax citoyens yi du ñu wóolooti seen institution. Mais tey bu cadre bi leeree, fonds yooyu am contrôle minimal, sauf yi nga xamante ni daa touché kaaraange état, mais kenn mënu ko jaxasoo, wax ji day wàññeeku, nit ñi jublu ci liggéey.
Am na solo, jërëjëf Omar Laye Diallo, pardon. Moom bun xataab, dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom Amadou Ba, député bu Pastef, yëkkati jëmale nag ci fonds yi nga xamante ni dañ koy faral di génne. Nee na bëgg na daal ñu koy leeral, di ko teg ci table bi, parce que assemblée warul di joxe xaalis noonu rek te duñu xam fan lañ koy dugal.
Waaw, xam ne man des fois man Sénégal damay xaw a jaaxle quoi. Ci des fois dañuy jël def problème loo xam du problème, maanaam session extraordinaire bu Assemblée nationale loolu, mais loolu yàgg na am, parce que assemblée bu nekkee session ordinaire ba dem vacances parlementaires, bu président sañ na soxla assemblée, bind leen ni dama leen a soxla. Ñu daje session extraordinaire. Assemblée tamit mun nañ jàpp ni am na ay projet de loi wala ay proposition wala ay commission d'enquête parlementaire yu ñu war a def, ñu woote session extraordinaire. Mais loolu mooy li am ni te sànq li mu fi doon waxtaanee ak kii rek. Mais foncier Sénégal lu jara enquête la, jara xool qu'est-ce qui se passe, parce que assemblée ñooy représentant du peuple. Lépp yoo xam day inquiétude ci peuple wala mu war leen a jariñ, assemblée sañ na ci woote ne ah lii kat nañ ko lijjanti. Léegi nag bu jëyee ci wàllu déclaration de patrimoine, jëm ci wàllu fonds secret wala fonds politique ak lu mu ci mënti doon, maanaam ab député bu mënul loolu saytu loolu, député ban njariñ la amal askan wi? Maanaam di saytu li gouvernement bi di doxalee, fan la dërëm bi jóge, fan la dërëm bi jëm ak nan lañ koy utiliser. Ñu ne kat de président sañ na am xaalis, waaye xaalis boobule comme ñoo koy nattal di ko jox, ginnaaw ban ko nattalee kat de sañ nañ topp xaalis bi fan lay dugg ak nan lañ koy jëfandikoo. Xanaa loolu ku ne sañ na ko. Léegi mu war a jur un débat fii Sénégal, parce que assemblée fi ñu ko bëgg a dugal ci coow, man laa gisul sens bi. Mooy bu dee justice, xam na ñetti pouvoir ñoo fi ne: législatif, judiciaire ak exécutif. Président la mu war a def mu ngi koy def. Est-ce que danaan ko doo ko def? Parce que sañ-sañam la. Justice bi ma ngay def la mu war a def, même boo ci àndul, justice heure bu xëyee dogal dara. Pourtant kenn du ne justice bi warul liggéey. Léegi bu assemblée bi waree liggéey, ñu ne non, assemblée bi lii na ko defee nii, na ko defee nii, na ko defee nii, alors que ñetti pouvoir yi ku ne yaa ngi def sa wàll. Président sañ na def, justice sañ na def, mais assemblée tamit sañ na woote ni kat de ñun ñoo représenté peuple bi ci lii, ci lii, ci lii, ci lii.
Mais day jur un débat boo xam ne lépp day doon politique, alors que lu normal la lii di am nii ci assemblée bu normal. Léegi nag fii lu tax muy jur coow mooy pour la première fois ñoom assemblée boo xam ne président bi bokkul gis-gis ak assemblée bi. Mais loolu mooy démocratie, wute, maanaam ñu wute ci ni ñuy gisee, parce que wute ci la njariñ di génn ak xam-xam. Te sa Ousmane Sonko, ce matin maa ngi koy dégg mu koy wax, bu Ousmane Sonko la xaw ma kii nu mu tudd Amadou Ba mi, mu ne lii di commission d'enquête parlementaire yi balaa ñu koy ibbi, mais bind nañ la kii nu mu tudd ministre de la justice pour laaj ko ci lii ñu fas yéene ibbi yëpp, est-ce que nekkul dañ ci amal ay procédure judiciaire, est-ce que yoon nekku ci? Parce que yoon bu xasee ba nekk ci benn dossier, dossier boobu mënatuñ ci ibbi commission d'enquête parlementaire. Même boo ko ci ibbi woon sax, yoon jël ko commencé di ci liggéey, assemblée sañatul di ci woote parce que séparation des pouvoirs. Loolu tax Sonko ci suba mu xaw a delloo ci Thierno Alassane Sall quoi, parce que Thierno Alassane Sall moom des fois da nga naan fan la jàngee quoi. Yow nan ngay waxee mbiri ASER, mbiri ASER nekk ci loxoy yoon ba yow ñu woo la ci, woo ci Jean Michel, nga ni noo assemblée da ci war a ubbi commission d'enquête parlementaire, alors que assemblée bu defoon loolu sañu ko, mënu ko. Maanaam sañu assemblée sañatul àddu ci mbiri ASER. Moom en tant que député jàng xam bëgg a jiite réew mi, loo xam ne ibbi nañ ci procédure judiciaire nga ci woo assemblée nationale, c'est compliqué. Loolu tax fii lépp dañ ko politiser, mais li am ni waru woon sax nekk événement, lu normal la. Maanaam assemblée li muy def lii rek la war a def, waaw.
Am na solo, jërëjëf Ma Bun Xataab Guèye. Sooy bu mu mel ni dégg nga kàddu yi nga xam te ni moom député Amadou Ba yëkkati na ko jëm nag ci doxalinu Sénégal ak yenn mbir yi nga xam te ni dañ koy fi faral di gis, maanaam alal di ñu yëkkati di ko jox ñenn ñi te duñu xam mujjantal ga fan lay alal ji di dugg.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf ma jigéen ci yu am solo yooyu. Xam nga lii lépp nag li ñu ko teg rek mooy gis nga boo waxee nit ay nit te respecté wala nga waxoon, moo ñu jural lii lépp xew. Xam nga ni commission d'enquête parlementaire bi lañ ci bëgg a saytu lu baree baree bare, mën naa am moo doog Omar dinañ ma corriger, li ci ëpp lañ cay yóbbu. Gaa ñi campagne woon nañ ko.
Wallaay.
Lu ci ëpp, ndax ba mu yoree bale gi di campagne, lii ñii di sonn yépp loolu la ñu waxoon.
Wallaay dëgg la.
Léegi bu ñëwoon def ko sàmmonte kàddoom, kon ensemble ci yeneen la ñuy nekk.
Wallaay.
Kon tey jii duñ fi nekk di waxaat di ci dellu gi na. Mais moo tax keroog bi ma déggee ministre am bu yaru boobu ca Touba muy Bamba Cissé. Bamba non kii Cissé kay, Makhtar Cissé.
Makhtar Cissé.
Ni président nee na li mu digganteeg yéen dana ko def. Man en tant que talibé bu fa dëkk, xam nga lu tax gëwuma ko li weesu. Weddi ma Makhtar de, mais président laa gëmul ci lam diggee jëme ca Touba. Ndax boo ma diggee ndékki joxoo ma ko, dig ma añ, ma di ko gëm, kon man da wéru ma.
Déedéet.
Da nga maa diggoon yu baree bari ni ñu su ma ñëwee danaa ko def. Wax ci lu nekk, def ci émission Walfadjri gi boo taaloon léegi def YouTube bi introsé ñu wax la ay mbir yu mu diggee woon. Léegi nag yooyu ñu dem ba agsi ci ay nit fàttali ko, fàttaliwaat la ko ba sa premier ministre ni la bu ñu xoolee ba député yi dugal ko gàcce lay doon ci ñun. Nañ ko teel a def. Moo gën député yi di ko def. Nga mujj tàqali ko kooku léegi yoraat yeneen nit waxatoo ko ci jëm. Léegi ñoom ñi nga xam ne sax ñoo ko bëgg a defal sénégalais yi nekk ci sa place, ay nit di la jiñax ni tasal assemblée nationale bi léegi far bu mu fi amee. Léegi lii la léegi comme la nit ñi comprendre lan ban xeetu politique la. Moo tax sànq bi ñuy démarré man la président na ma bàyyi fële ca Touba. Li tax ma dugal xaalis parce que ñi daw ñëw kan la kan moo ñëw rek nga ni kii ay idée wala njariñu Sénégal moo tax mu ñëw.
Moo tax ko tax a dëkk.
Xoolal seen coow li ca Touba la nga li nga dégg ndaw si wax ko barki démb, nee na Cheikh Bara mi ñuy tooñ naan du wax dëgg lépp, nee na li ñu koy xas-xas.
Wax na
Cheikh Bara wax na dëgg. Ndax xaalis ba ñu bàyyi ca Touba séddale ga jaarut yoon. Xaalis boobu xaalisu kan la?
Ah.
Jomaay 3 at ci ginnaaw mënul woon loo mënul yow.
Déedéet.
Mënul woon lu mu mënul. Ay bor la amoon, wax nañu ko yu mu am ca banque ba. Tey bu ñu mënee dem Touba mu dem fa jóge fa, ñu ne ña nga fay xëccoo xaalis, xaalis bu ñu fa bàyyi, xaalis ba xaalisu kan la? Kon barki dem bu premier ministre taxawee ni kaay leen ñu politique, xaalis bi ngeen tuur Touba, ay nit jóg, ñooñu dañoo waroon taxaw tey jéggulu Ousmane Sonko.
Effectivement.
Kon man dama jàpp ni président Bassirou, man nag dama koy bàyyil bénéfice de doute ba tey Modou. Man bañ naa ko, man ci kaw ak suuf sax loolu laay wax. Man damay jàpp ni kii ba léegi du Jomaay. Wax naa ko ci suuf, am na lu ma géntoon, Yàlla nay dëgg. Man dama jàpp ni président am na ay surprise yu muy créé, mais xanaa Modou kii du Jomaay. Du Jomaay bi ñu xamoon, Jomaay bu njege ñaaw. Non, man mën naa nekk, man xam nga sama gëm-gëm la. Man li muy def nii nag mere naa ko ci. Gis nga li muy def dèjà di dàq, mere naa ko ci. D'accorduma ci ñii di ñu naqaral.
Mais dama jàpp ni kii du Jomaay ma jigéen. Kii nii. Yow lii muy def nii sañ ko ko.
Ah déedéet.
Ah?
Fukki xel xalaat.
Yow ana ña nga doon àndal sa jamono école ba tey? Chaque jour léeg-léeg ma gis nga ay statut leen.
Wallaay ñoom la.
Yéen ñi ana ñi ngeen doon àndal ñëpp a ngi fi.
Fidèle ba dee.
Waaw. Mais ñun ñi ñëpp ñeen doon àndal ñi ngi fi. Mais tey nit bu falu ànd ak ay nit xeex 10 ans, ñii dee, ñii damm, ñii wopp, ñii ñàkk, ñii génn réew mi. Nga xëy xëy ñëpp bëggatoo ci gis kenn.
Doy na waar.
Est-ce que kooku yow la?
Ah.
Yàlla ko Yàlla gindi.
Allahumma
bu baax a baax, xam naa ni jàmbaar la lool, mais Yàlla na ko Yàlla delloo si waat daal ci parti.
Amin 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 amin. Bàyyi kii kiiraay.
Kiiraay, waaw, kiiraay baax na, nu am parti rek. Parti mën naa xëy ñëw daal di indi lim amagu fi ñëw. Kiiraay la ñuy wax, kiiraay.
Kiiraay, kiiraay, kiiraay. Man fi mu noonu nii damaa tiit sax, Yàlla bu ngelaw li bëri Sénégal. Ay ca Modou, noo gisee rafaal yi moom bis bu ko fekkee ca àll ba lay dali. Modou, noo jàngatee kii kaddu Amadou Ba yi?
Waaw, assemblée day, wax dëgg fa Yàlla, buy jouer rôle am moom, Sénégalais yëpp dañoo war a applaudir. Ndax lii muy def nii rôle am la, lu ko loi may la te sañ na koo def it. Waaye boo ñëwee, nit ñi souvent dañu focaliser wu ci patrimoine président, caisse noire bi. C'est-à-dire c'est vrai, xaalisu sénégalais yi la, di ko càmbar buy génn moo ëpp solo sax bu koy càmbar buy dugg. Ndax kuy dugg moom def déclaration, looy déclarer? Yow bi ngay dugg yoroo dara li nga yor.
Da nga amee bor sa compte ba 700 et quelques mille la fa nekk.
Déclaration bi mu ngi amee solo bu buy génn. Yow d'après bi ñu la joxee mandat wu 5 at, ñu ne am nga caisse noire 8 à 9 milliards. Ñu ne la boo ko multiplier ci 5 at dafay nekk 40 ba 45 milliards, voire 50 milliards. Loolu koy ku ko gérer ci 5 at, booy génn ci lañ la war a càmbar ba xam yow.
Noo ko
Waaw, noo ko téye woon. Waaye boo ciy dugg ji, kooku jarul càmbar. Kon déjà corriger loolu rek jaroon na session extraordinaire. Beneen bi mooy de kii bi, caisse noire bi. Xam nga tey wax dëgg fa Yàlla, man jàpp naa ne président Diomaye waruñ ko woon sax di ko tudd, di tudd mbiri caisse noire, wax dëgg fa Yàlla.
Wallaay da cee wax waxati.
Pour man loolu rek recul bu sore sore la. Ndax moom rien que li mu gëmoon buy ñëw ci caisse noire bi, gëm-gëm boobu moo war a ëpp doole bi mu ñëwee ba téye ko. Ndax nee na moom fu mu toll day wax fi ma toll. Mel ni que Sénégal dafa am niveau d'information xam ne boo ci tollee moom, yow moom dootoo gis sàcc, dootoo gis dara, maanaam yow da nga nekk au-dessus des gens. Ndax moom li muy wax mooy boo nekkee ci opposition li ngay wax, moom loolu la wax ak fi mu toll nii. Keroog mi ngi koy fàttali ci meeting am bi, mais fan la toll? Mënul toll fenn ba génn Sénégal, mu ngi biir Sénégal ba léegi. Kon principe yi mu doon défendre moom la waroon continuer di défendre. Moo tax man jàpp naa ne gàcce la ñuy tudd président Diomaye di tudd mbiri caisse noire. Léegi nag caisse noire boobu aussi, wax dëgg fa Yàlla, dañ ko war a encadrer. Xam nga nag nit ñi ñu ngi wax naan ay politique ak nangam. Gis nga Sénégal fii ñëpp ay nit ñu muus la. Waxuñu ñu xëy di wax naka la ñuy jëndee arme ak naka la ñuy financer yenn information ci wàllu terrorisme ak nangam. Ñun waxuñu ko, waaye dañoo bëgg comme ni ñu ko waxee, ni ko assemblée bëgg a defee, moom benn comité boo xam ne ñoom dinañu saytu. Pour lan? Pour limiter li son bi doon wax léegi. Xam nga président Diomaye avant muy nekk président mënuloon may 1 million. Te bu nekkatul président du mën a may 1 million. Kon Diomaye jamono bi muy nekk président di mën a may 1 million, lan moo ko koy may? Li son bi wax nag jar na ñu koy laaj, ndax président Diomaye daf ñu joxoon rendez-vous buy génn palais, ndax dañ ko laaj ci déclaration de patrimoine am, mu wax ne def na ko, wax na li mu am, mu ne ñi ngi koy fay nangam par weer. Jamono bi mu nekk palais loolu mi ngi koy denc, ndax boo nekkee fii palais doo soxla dara. Loolu la wax. Mu ne nag vous verrez, vous verrez, loolu la wax. Nañ dem ñu xool vidéo, vous verrez su may génn ngeen xool li ma denc ñaata Waaw, loolu laa lay wax.
diggante bi li fi soppeeku daa bëri.
Moo tax ma ne la, xam nga aussi ma jigéen, nit ki da ngay jël sa bopp rek nga teg ko ci, bu nekkee am nga intention yu baax, da ngay jël sa bopp nga teg ko ci place yu ñëpp. Waaw, loolu la. Man dama jàpp ne waxam jooju mu wax noonu ak yii muy def nii, dafa ñaari nit ñi dañoo bokkul. Moo tax may rejoindre son bi ci loolu noonu pour wax ne est-ce que, parce que fi mu toll nii moom Ousmane Sonko bi ne woon moo ma gën a jub, moo def nangam, moo taxaw di ñu laaj lan moo dal Diomaye. Ousmane Sonko bu demee bay laajte lan moo dal Diomaye, ñun nañu xamee lu dal Diomaye. Waaw, kon moom Diomaye ci boppam, est-ce que moom comprendre na sax li ko dal? Waaw, loolu tamit il faut ñu nit ñi di ko génne. Léegi nag mu ngi jëf ay mbiram, ma daal jàpp naa ne.
Ku julli daal na ko ñaanal.
Waaw, ku julli na, waaw, loolu mën naa nekk, parce que aussi gis nga nit nit la rek.
Ñaan yi la ñuy bañ ci réew.
Gis nga.
Ku julli na ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Ma jigéen, Ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen. Yonent Yàlla Insa dafa toogoon ak ñi ko wër. Am ku ci wax, yaakaar naa Pierre su ma juumul. Bi muy wax mu ne ko: "Yow Pierre, balaa ganaar di sab di nga ma weddi ñetti yoon." Te boobu ñu ngi toog ci
Yooyu.
Di nga ma
kuréel, waaw, di nga ma weddi ñetti yoon. Mu ne ko balaa ganaar di sab, su ma jumee tur bi nañ ma ko baal, daf ko ne balaa ginaar gi di sab, ñu ngi ci guddi gi ñuy def Noël la, yaakaar naa rituel yooyu noonu. Mu ne ko: "Yow Pierre, balaa ginaar di sab di nga ma weddi ñetti yoon." Gis nga Pierre bi muy weddi benn, ñaar ba ñett, ak xelam bi muy dellu si ci li ko yonent Yàlla Insa waxoon, dafa jooy.
Ndeysaan.
Fekk c'était trop tard.
Waaw, li mu ko waxoon am na. Li ma bëggoon wax foofu mooy nit nit kese la. Nañ ko ñaanal, li soxna bi wax dëgg la.
Dëgg la de.
Nañ ko ñaanal parce que ni mu soppeekoo amul kenn ku ko comprendre. Man de xam naa ne famille sax jegoo ma, waaye xam naa ne mënuñ koo comprendre.
Modou, ñaan Yàlla ci
Am na solo.
Déedéet, xaar rek, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Non, xam nga Omar, li ñu naan booy déggee ci gaal bul ñaan mucc, ñaanal gaal gi mucc. Jamono bi gaal gi jumaay moo koy dawal.
Boo muccee ñëppay mucc.
Jumaay moo koy dawal. Yii mu nekk nii, bu fekkee ne dafa am ay yeneen yu nekk ci ginnaaw, bu ko Yàlla teggilee dina desuwaat mel na melam.
Incha Allahu rabbi, am na solo.
Loolu lay wax quoi. Léegi nag li nga xam ne fa laay daanele mooy assemblée. Gis nga lii Ousmane Sonko di initier, buñ ci gis jëmmam ci, nañu xool Sénégal la la ci am. Réew mi nag dañoo toll moment boo xam ne Ousmane Sonko lu mu laal ñu ne baaxul.
Wallaay moom kay.
Nañ xool lan moo ciy njëriñu Sénégal. Ndax réforme yi ñu wax dañ koy def, suñ paree xëñ na président de mën na ko attaquer comme ni mu ko doon attaquer ci Conseil constitutionnel pour wax inconstitutionnalité bi, wala yeneen groupe parlementaire mën nañu ko attaquer.
Doy na waar.
Mais nañu xam lan mooy njëriñu Sénégal ak lan moo nekkul njëriñu Sénégal. Ndax lii bu ñu ko defee suba, Ousmane Sonko moom mu nekk président wala Omar Boun Khattab wala keneen, dafay appliqué wu ci moom. Ndax alalu sénégalais la te war nañ ko encadrer ba lu ci nekk ñu xam fu mu jëm.
Am na solo.
Ndax 50 milliards ci mandat, xaalis bu bari la.
Bu bari la.
Te dénk nañ fi nit lu ko gën a yées fuuf te dañ ko contrôler.
Wallaay dëgg la.
Kon jàpp naa ne contrôle boobu ñëpp lañ ko war a Dañ ko war a
Ñëpp. Sénégalais gi yëpp, Sénégal yi yëpp ñoo ci war a ànd. Sooy bu nee na nañ ko ñaanal jàmm ak sutura. Ay ca.
Moom ñaani da lay bañ. Man dama ne président ku julli ci ñun ci réew Na ko ñaanal.
War na ko mën a dëgg la kay. Yàlla dellu si ko.
Waaw, da ko ñaanal, da koo soxla. Barki Yàlla, ku julli ci ñun na ñaanal président. Mooy li Modou wax.
Ndeysaan, Yàlla Kii tëjal.
Ay nit di ñaan Yàlla ñu jàpp leen, ñu jiiñ ay nit mooy Yàlla góor jigéen ñu bàyyi leen.
Bàyyi.
Doy na waar. Jërëjëf, fi la réew mi toll. Omar Bun Xataab su kay na li dañu indi woon tey ci actualité du jour bi, jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.
Amatina solo jëbu juba ci li nga.